Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaane fajar yi mu leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji Sëriñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Niñ koy baaxu defee fajaru àjjuma mooy ànd ak yéen ci ar-risaala. Ar-risaala mooy li Yonent bi indi woon sallallahu alayhi wa sallam. Dégg ngeen ci taalif ka dégg bind ka di ci fiq, ñu bari ci ñoom tudde la ñu bind ar-risaala wala risalatu Abi Zeydin al Xayrawaani wala yu ni demee. Ar-risaala mooy li Yonent bi indi woon sallallahu alayhi wa sallam. Tabarakallahu, fajaru àjjuma léeg-léeg ñu domp ci dara indi. Sunu jataay bii ñu weesu ñoo ngi woon ci kuy jàpp ba àgg ci ñaari dàllam masaa ko, wala mu àgg ci ñaari susetam masaa ko. Indi woon nañ li ko yoonal, waaw, indi woon nañ la ko yoonal te mooy njàngaleem sallallahu alayhi wa sallam. Indi woon nañ sarti masaa ca kawas ya wala dàll ya. Indi woon nañ yoonal giñ yoonalit masaa ci ñaari kawas. Indi woon nañ it kuy masaa fu muy masaa te mooy ci kaw. Indi woon nañu ne ki tukkiwut 24 heures lañ ko may, ki tukki 48 heures. Indi woon nañu it ne li koy yàq mooy bu diir ba jeexee yàqu na, bu janaba amee yàqu na, bu summi amee yàqu na. Tabarakallahu. Professeur, tey suñu bind mi ngi jëm ci alxuslu, mooy sangu. Alxuslu, sangu, wolof bu ko waxee am na lum ca jublu, raggu bu ko waxee am na lum ca jublu, ndax wolof di wax sangu, raggu, jàngu. Waaw, raggu saabu ak njàmpe lay doon, aadaa ko soxla. Sangu mën naa ñàkk am saabu, mën naa ñàkk am njàmpe, sharia ko soxla. Jàngu, koo xam ne amul saabu, amul njàmpe, sanguwut, rëgguwut moo koy def, te day wàcce loxo yi ak tànk yi rek léeg-léeg ni nogoy di def. Kon tomb boobu du raggu, du jàngu, waaye sangu la. Moo tax wolof du wax ragg néew, sang néew lay wax. Wolof du wax jàng néew, déedéet, moom sang néew lay wax, ndax xam ne ne sangu boo déggee baat bi rek mi ngi jëm ci sharia, raggu nag mi ngi jëm ci aada. Kon sangu mooy yaram wi yépp na daj ak ndox. Waaw, sangu mooy sa yaram wépp na daj ak ndox. Sunu borom moo ko santaane ca alxuraan bu waree, mu ne wa in kuntum junuban fattaharu.
Waaw, ku yor janaba ci yéen, fa tahharu, na ngeen laab. Na ngeen laab, baat boobu ñu dégge ko, na ngeen sangu. Sunu Boroom it waxaat ci Alxuraan di nga xam ne ki indi lim nu indil muy sallallahu alayhi wa sallam, ci moom la ko wàcce woon, ne ko wa yasaluunaka anil maxiidi qul huwa ada fa'tasilu nisaa fi lmaxiid wala taqrabuhunna xata yatahurna fa ida tataharna fa'tuhunna min xaytu amarakum Allah inna Allaha yuhibbu tawabin wa yuhibbul mutatahirin. Suratul Baqara, aaya 222. Borom bi tabaaraka taala ci bunt bi ñu nekk te mooy buntub sangu, daf ko santaane ca laay ji mu njëkk a jàng, waaye daf ko santaane ci laay jii ma toll, te mooy def na yonent bi wa yasalunaka anil mahid. Saxaaba yi ko waroon dañ ko daan laaj cax yi ne ci àdduna. Buñ ko laajew cax, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla jox ko la lay tekki cax wa. Waaw, góor ñi ak jigéen ñi dañoo seetlu ne léeg-léeg jigéen am 28 fan deret di génn ci moom te du feebar. Waaw, jigéen ñi di ko gis, góor ñi di ko yëg. Waaw, am na âge ba bu ci jigéen tollee tàmbali koo gis, moom âge ba bu ca tollee dootu ko gis. Diggante fi mu ko gisee ba mam koy noppee gis nag, foofu la amum doom nekk. Waaw, foofu la amum doom nekk. Moo tax Borom bi tabaaraka wa taala, yonent bi alayhi salaatu salaam, ña ko waroon di ko ko laaj nag, almahid mooy jigéen ju gis baax, moom baax googu mu gis luy àtteem aw caxa ngoog, dëkk ba yépp laaj ko ko. Moo tax ñoom dañ daan laaj lu am solo, loo xam ne ñàkk gaa xam day wàññi, xam nga day yokk, ñu laaj ko. Lépp lu ñu xam ne ñàkk gaa xam du wàññi, xam nga du yokk, ñu noppi ca, ndax loolu day lëjal sëriñ bi. Waaw, laaj lu am solo la. Léegi nag tey laaj nañ ko laaj bu am solo, sunu Borom di ko ca tontul ne ko xul huwa adha, neel ñi la koy laaj, almahid sobe la, ne leen sobe la. Waaw, mu jël baatu aza mi firi lor, ñu tuddee ko sobe, ndax sobe soo xam ne la ca ginnaawam dafa am ay loraange yu ca nekk. Moo tax mu doon sobe su niroog lor, ndax léeg-léeg mu dal jigéen mu naqari deret, léeg-léeg mu dal jigéen mu jaxasoo. Waaw, waaw, léeg-léeg mu dal jigéen yaramam tàng tàng gu ëpp, léeg-léeg mu dal jigéen nangam nangam, yooyu yëpp moo tax mu jël baatu aza te waxut najaasa. Qul huwa adha, ne leen sobe la su làq ay lor ca ginnaawam. Ñu ne waaw, mu ne fa'tazilu nisaa fil mahid, na ngeen beru jigéen ñi suñ tollee ca loola. Waaw, fuqahaa yi bu nu jàngee baat yi sunu Borom di jëfandikoo fii, fa'tazilu nisaa fil mahid, na ngeen leen beru. Baatu na ngeen leen beru mooy bul séq ak moom, ci ne ko penc mi di waxe, bul séq ak moom li feek setut. Kon bu nekkee ci almahid, bul séq ak moom. Jigéen ñee di ko gis 3 fan, ñee 4, ñee 5, ñee 6. Léeg-léeg nag boo defee pexe yu tee am doom, Bis bu tàmbalee ñëw, jaaxal la, jaaxal say bokk, jaaxal sa diine. Wala taqrabuhunna xata yatxurna. Borom bi nee na bu leen leen joxoog ay li feek setuñu. Mu jël baatu bu leen leen jege. Fa iza tataharna, bu nu setee ba sangu, ñene ñene bu ñu setee rek, fa atuhunna min haythu amarakumullah, man ngeen leen a jege, jox leenuk ay, waaye nag fa leen Yàlla digal. Min haythu amarakum Allah, fa leen Yàlla digal. Waaw, foofu la bëgg kuy joteeg moom mu jote fa ak moom, ndax inna Allaha yuhibbu tawabin wa yuhibbul mutatahirin. Yàlla bëgg na kuy tuub, waaye bëgg na ku laab. Ak ñàkk laab, sunu borom nga ko jàppe joteeg jigéen joo xam ne dafa nekk ci ay réglam, wala jabar joo xam ne dafa nekk ci ay réglam. Borom bi nee na bokkul ci laab, bokkul ci civilisé. Waaw, tabaarakallah. Loolu mooy buntu bi, kon mooy buntu sangu. Yàllaa ko yoonal subhaanahu wa taala ci wa in kuntum junuban fattaharu, waaye moo ko yoonal ci wa yasalunaka anil mahid. Waaw, tomb yi nekk sunu kanam nag ñëw bëgg a leeral sangu, fàttali ñi ko xamoon, xamal ñi ko xamutoon, waaw, jàjj ñi ko sàggane woon. Lu rek la. Saa booy waxtaan ci diine, yaa ngay fàttali ka xamoon, yaa ngay xamal ka xamutoon, yaa ngay jàjj ka ko sàggane woon. Waaw, moo tax du xewwi. Léeg-léeg nit mën naa dégg ab laaj ci diine, naan kii moom li muy laaj, ndekete li muy laaj da koo yitte lool. Tey boo demoon fële ca Mbëbës, ca ñoom Sëriñ Fall, li ñuy jële fii di ko sànni ji ca mbalit mbalitu Mbëbës ma, am na koo xam ne kii bu ko foraatee indi ko ci dëkk bi am cib xaalis. Waaw, mooy masala moo masa mën a dégg, xeeb gi nga ko xeeb, am na koo xam ne kii moom lay wër. Waaw, moo tax mun bu ñu laajee, buñ ko tonte ba noppi, ne ko jërëjëf ci sa laaj bu am solo bi. Ma ñëw ci tomb kon bi ci tege, mooy lan mooy waral sangu? Mujibaatuhu. Lan mooy waral sangu? Li waral sangu, mbokk yi, danaa ci lim juróomi yëf. Waaw, door a indi, door a jéem a indi commentaire yi. La ca jiitu mooy fu mànni yu génne, sangu war na. Waaw, bankal sa baaram. Fu mànni yu génne, sangu war na. Neel benn. Bu ñaareel ba, fu jote amee diggante góor ak jigéen, sangu am na, war na. Bu ñetteel ba, fu ay reegal jeexee walla gësin jeex, sangu war na. Ñeenteel ba, fu faatu amee, sangu war na. Juróomeel ba, ku doon gan ci diine ji, sangu war na. Juróomi yëf nga noonu yoo xam ne mooy waral sangu. Ma ñëw nag benn benn leen, wala bokk ma jéem a indi ay commentaire ci langaasu ñoom professeur Jibi. Li ma njëkk a wax mooy fu mànni yu génne, sangu war na. Waa mànni yu moo xam daa génn ci bànneex ci nelaw, wala mu génn ci bànneex ci ñàkk nelaw. Bu génnee ca góor, sangu war na ko. Bu génnee ca jigéen, sangu war na ko.
Loolu aamatul fuqaha noonu lañ ko waxe, xawlu aamatil fuqaha. Ndax ka Yàlla yónni woon tem doon jàngale te nu nekk ci njàngale mi tudde ko arisaala, dafa waxoon ci hadis boo xam ne bi Abu Saïd moo ko nettali, ab hadisam la, mu ne almaau min almaai, sallallahu alayhi wa sallam, almaau min almaai. Waaw, xam naa ñi def littérature arabe, waaw, wala ñu ñam ca dara, bu ñu déggee waxi alayhi salaatu wasalaam ba ñuy fotto sa doon ko tey. Waaye xoolal rek nim teggi na la wax jeeg nim ko waxe, almaau min almaai. Waaw, ndox ma jëm ca yaram wa, ndox ma jóge ci yaram waa koy waral. Kon al ixtisaalu min al inzaali, fal maau al awwal al maau al mutahhir wa thani al mani, al maau min al maai. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam. Hadis boobu Muslim nettali na ko. Hadis boobu Muslim nettali na ko. Ba demee ci sun yaay Umu Salamata, jële nañ ca moom radiallahu anha, mu ne anna Umma Sulaym qaalat ya rasulallah, inna Allaha la yastaxyi min alxaq, fa hal ala almarati xuslun isax talamat? Qaala naam, isa raat alma. Rawahu Cheyqaani wa xayruhuma. Jigéen ja daa ñëw, ma nga fekk Umu Salamata nga toog ak nit ak alayhi salaatu wasalaam. Ummu Sulaym mu ñëw fa, di jenn jigéen ju diineem soxal, di jenn jigéen ju bëgg di xam fu muy teg tànkam ci diineem. Waaw waaw, moo tax dee leen laaj seen diine door a jëf, moytu jëf ba noppi door a laaj. Dee leen laaj, rawatina bi télé yeeg rajo yi, réseaux sociaux yi, hors antenne yi, téléphone yi, yépp ngi ci biir. Dee leen laaj, dee leen laaj. Umu Sulaym mu daal ne yaa Rasulallah, Yàlla day amul kersa ci wax dëgg. Waaw. Mu ne ko waaw, loolu la laltaaye la laajam bi. Mu ne ko lu xew? Mu ne ko ndax jigéen dana sangu janaba su géntee? Laaj boobu loolooy laaj bi mu laaj ko sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa penc bi it ñu bàyyi ci xel, ndax yu mel nii ñaare boo toogoon ci mbooloo, boo am na sëriñ ba boo ko laajee balaa tontu gaa yi tontu la wala ñu sonal la ndax laaj bi. Waaye jigéen a ñëw ca jàkka ja wala ca mbooloo ma fekk alayhi salaatu salaam toog, mu yëkkati kàddu loxoom, ñu jox ko kàddu ga, mu ne inna Allaha la yastahi min al xaq. Ñu ne ko waaw, mu ne dama amum laaj, fa hal ala al mar'ati xuslun isaxtalamat? Ndax jigéen dana sangu janaba su géntee? Ñépp ne selaw. Ko Yàlla yónni woon ne ko naam, ne ko waaw, isaa raatil maa, su fekkee gis na ndox. Waaw, maanaam jigéen ju gént di jaxasoo góor, yeewu yëg ne am na lu génn ci moom, yonente ba nee na sangu war na ko. Hadis boobu Ash-Shayxaani ñoo ko nettali, ñaari sëriñ ya, ñaari jàmbaar ya, al Buxaari wa Muslim. Waaw. Am na nag ay mbir yoo xam ne bu boroom xam-xam yi ñëwee ci tomb boobu, danañu ko faral di indi ci seeni commentaire. Mat na juróomi yëf. La ca jiitu mooy Man yu mu génn te bànneex génnewu ko. Man yu mu génn te bànneex génnewu ko, feebara ko génne mbaa xeet yu mel ni feebar, falaa yajibul xuslu, loolu sangu waru ca, loolu sangu waru ca. Bu ñaareel bi, ku gént di jaxasoog jigéen wala jigéen gu gént di jaxasoog góor te dara génnul ci moom, kooku it falaa xusla alayhi, sangu waru ko. Ñetteel ba, ku yeewu ci ay nelawam, làmb ay yéreem fekk mu am ay toy-toy te seetluwut fu mu génte, ay mbir lay doon. Moom su amee yàqin ne lii maniyu la, na sangu, ndax loolu moo koy génn ca xalaat ya. Bi ci tegee, ku yëg ne maniyu toxoo na ci moom fa mu war a jóge jëm si ci biti, mu téye ko ba génnut, fala xusla ali, kooku it sangu waru ko. Ñeenteel ba, ku gis ci yéreem maniyu te xamul mani mi kañ la ko taq, te yére bii mu sol julli na ci julleeti ci, boroom xam-xam yi ñu ne na baamtu gépp julli goo xam ne julli woon na ko ci diggante bi ci nelaw yim fi mujj nelaw. Waaw, mu ngoog, mu baamtu julli ya tàggoog yére ya. Loolu mooy tomb bi jiitu ci yi waral sangu. Ci xëy na commentaire yi ni ngeen koy waxee mooy juróomi yëf yooyu ma doon junj. Ginnaaw bi mu waxee yi waral sangu, ginnaaw bi mu waxee lan mooy sangu, lan moo wuutale sangu ak raggu. Waaw, lan moo wuutale sangu ak raggu. Kon yooyu mooy waral sangu. Bu ma ñëw ci commentaire ñaareel bi ci li waral sangu, mooy iltiqaul xitaanayni. Waaw, loolu ci penc mi nag neexut a wax. Iltiqaul xitaanayni, boo ko waxee danga naan jaxasoo góor ak jigéen. Alxitaan nag mooy moom la ñuy wax jongu wala xaraf. Hadis bi wane ne ndekete kon jigéen daañu ko xarfal, ndax ñaar yépp la yonent bi tudd. Waaw, ndekete kon jigéen daañu ko xarfal. Waaw, moo tax lislaam du ñëw ne bàyyi leen ko, def naan médicaliser leen ko wala former leen ña ca nekk, ndax ñu man koo def te duñ gaañ ña koy def. Lu waay ji def te mënoo ko nag, xanaa wëccëb xaalis mën ngaay gaañ, te su boobaa buñ wax yëf ya, nañ wax waaja wala nañ wax ka nga xam ne mooy def tey def lu mënut. Ala kulli xaal, sunu bindu tey ci arisaala loolu mooy illa ji, mooy alxuslu, muy sangu ak yi ci aju yëpp. Tabarakallah, topp leen ñu beneen yoon incha allah ci beneen bind ci kàttanu sunu borom. Wéyal jataay bi, ngi jéggulu soxna yi, di jéggulu sëriñ si, di ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yaa ngi ni taxaw yor seeni kayit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaanal Yàlla ñoom ak yéen ak suñu àndandoo bii di C3S. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. Kenn àndaloon ci waxtaani moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.